Sareet rek te jaarale ko ci prix boo xam ne baaxoon na ci ñoom sax, métti na sa ñun sax, waaye moo tane woon, ndax booba nañ adhéré, kenn ku nekk na def 1000 francs, ñu dajale ko muy xaalis bu bëri, ñu fàtte ko ñun parce que ñoo ko dajale te amuñ xam-xam. Kooku muy xaalis bu bëri, boo ko seetloo ay milliards la woon, waaye te woon ñoo na am ay sareet. Biñ ko bayee amatuñ sareet, machine yi biñ ko bayee amatuñ ko. Kon nag dama bëgg nguur gi yëg ne ñun ci lañ bokk. Keroog gis naa bi président toogee di wax ci affaire constitution bi, ñi doon téléphoné yëpp kenn waxulu ci baykat yi, kenn dégguma ko ci wax. Te moom la ko taxoon na jóg sax mooy wote bi ak ni mu tëddalee constitution bi, nit ñi ne ko fa ñukk di wax seen problème yi. Waroon nañ cee dégg nag koo xam ne dafay wax ne député yi moom, kenn ci député yi wala sax ci nit ñi mu ne waaw, traite bi kañ ngeen koy taxawal ak lu ngeen wax ci gerte gi ak nu ngeen koy jëndee ak nu ngeen di jëndee dugub ji. Loolu war nañ ko wax, waaye duñ ko wax. Te li ma wax ne wax naa préfet bii ne ko bés sàngam ñu taxawal dara la, yow yëgoo ko, yow mi bayut, waaye ñun ñi bay yëg nañ ko, parce que dafay tax gerte gi nga doon jaay mu xaw a wàññeeku. Ki la bëggoon a lebal man laa lebal, xam fu mu koy date, waaye noppi rek na tekk rek, jule yi di jaay 15 di ko jënd, suñ paree jaay ko 21 rek, ñu nekk fi di sonn rek, mel ni bokkuñ ci réew mi. Duñ seetlu loolu. Man danaa ko tawat, bu jëriñee ma tawat, bu jëriñun ma tawat. Maa ngi ñaan ñuy taxawal barigo bi muy teel. Waxuñ taxawal barigo bi may ñu xaalis bi, taxawal barigo bi jëndal la ñu, jëndal ñu li ñuy liggéey laa wax. Ku ci doon fayeeku weer, weer wa dee la 5 rek te fayuñ la, coow li mel ni jàmm. Waaw, ñun nag ñuy bay par 12 weer, ñu ne du ñu jëndal suñ gerte yi, fuñ ko teg? Bon, ñu wax ñu ne mënuñ koo jënd carrément, waaye kum neex na nga ko jënd. Jule yi bàyyi ko biti réew léegi ñëw jënd si ko. Gerte am na njëriñ. Buñ ñu ndax naan prix bi dafa daan marché komok, dafa def nii ak dafa def naa, su baaxul ñu ba ko oo ñeneen ñu jënd ko, parce que ku nekk ci kaw réew yaay arbitré lépp lu mënta jar, mënoo koo jënd, yaay wuti ko ko jënd, wala nga autorisation yoo xam da nga koy defal ay nag ku mën a jënd na jënd. Ceeba ngi nii, bi ñu waxee ne ku ko mën a indi na indi, dafa des gerte. Bu ñu waxoon leneen ni ñu jënd ko, xaalis yaa ngi ci loxoy nit ñi. Man nag maa ngi wax, jànguma tubaab de, sëriñ laa jàng, waaye ku foog ne njàngum tubaab moom ne kay xam-xam, da ngay nax sa bopp. Alquran moo gën a riche ci mboolem xam-xam yi. Man maa bind téere bii, traduire naa ko français, comme nee nga jënd ko, ñu wecce ko ko 100 dërëm, wutuma ci dara lu may bëgg nit ñi jot ci. Ma ne nga yaaxal kër yi, hut jur lem sax def naa ko ci, nga hut booba def ko ci di ko jariñoo, hut sa benn nag wu jigéen di ci ratt ci soomi di naan, nga foog ne loolu du dara. Clôturer sa kër gi ba sàcc du ko mën a amee. Waaye toog ci am réew, président nekk fa, premier ministre nekk fa, député yi nekk fa, soldat yi nekk fa, gendarmerie yi nekk fa, borom gétt xëy ñu buub géttam, dara xewut. Waaye loolu dafa ñaaw waay sëriñ bi, loolu kenn waru ko seetaan. Gis naa ci, dégg naa ci kuñ jëlal 70 nag. 70 nag kañ la ko borom commencé woon di ko wut? Amoo ku la ci waxal, amoo ku la ci dédommagé. Waaw, ndax loolu baax na? Waaw, bon léegi mi ngi mel ni sàcckat yi ñoom ñoo amee baat, ñoom ñooy buur, ñoom ñooy falu. Ba dégg naa sax ñi ñaan soo ma joxee nangam ma wutali la ko, loolu jaadu na. Dégg naa sax ñi ne xam dañ kees far kees, bu ñu amee problème dindi ci kees gi joxe, yow mi ñu sàccoon ngay taxawaalu, loolu jaadu na. Doo fa rafetul waaye sëriñ bi maa ngi koy tawat. Damaa yaakaar ne ñi ko tëddal dañoo seetlu loolu, seetluwuñ ko. Sàcc gétt ak nag kenn du wax. Ma ne réew mi am président, am gendarmerie, am soldat, am ay ministre, am ay député, baadoolo mënta am jàmm. Li yonent waxoon ñëw na, sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw, seeni buur li leen war yéen ci ñoom danañ leen ko laaj ba mu jeex. Yéen nag li leen war ñoom ci yéen duñ leen ci defal dara. Ñu ne ko su boobaa nu ñuy def? Mu ne su boobaa liñ leen laaj yéen ngeen joxe ko, te yéen li ngeen soxla ngeen laaj ko Yàlla. Xam nga coow li fu mu ne, ñun dañ koo laajul Yàlla, xanaa di topp ñii nga xam ne ku ci ne la nga amee doyut la, te yaa ngi cay topp di ca topp. Bu la bëggoon a jox 2000 sax dafa naan tey 500, boo ëllëgee 500, dafay bañ mu dajee ci yow nga jariñoo ko dab ko. Kooku ñu mën a ànd ak moom. Àndalee nag Yàlla, kenn ku ne moo la jox mbub mi nga sol, def dërëm ci sa poos bi te ñaxut leen ci. Ku am junne nag fekk boo may nit ñi rek yaay Yàlla. Léegi loo wax rek moom la ñuy def, nit ñi di la wër rek naan la diw lii la la wax, diw laa la la wax rek, yàq sa dund bi, yàq sa dund ak njaboot gi. Loolu lu ko jar? Demal nga liggéey ban nit ñi, nit ñi am nañ jàmm, jotewuñ tus. Soo liggéeyul nag fokk nga taxawaalu ci kanam nit di wut lu ko neex. Soo waxee mu ree nga continuer, bu noppee nga ba juboo. Xam nga ne demal nga liggéeyi. Seydina Omar na Yàlla du taw wurus, du taw xaalis, dem leen ngeen liggéeyi. Soo liggéeyee nag bul ko yàq nag. Mënumaa ñàkk dem ca dëkk sangam, mënumaa ñàkk dem ca luuma ba, mënumaa ñàkk dem ca xew la. Ba li nga xam nga di ko jéem mel ni tibab suuf booy sotti rek ci loxo bi, sotti ci loxo bi rek, bu yàggee mu jeex. Muy taw fekkul la nga ruuj, néeg yi defaruñ ko, amuloo jiw, amuloo sax tool far. Dégg naa ci sax loo xam ne yaakaar naa ne mën da am, ndax foog naa ne nit ñàkkul ko bopp. Sama suuf si maa ko moom, war koo mën a bay, bayoo ko, nga ñëw jox ko nit ne ko lebal ma 10 000, mu lebal la 10 000, nga jël suuf si jox ko ne ko dee ko bay, fekk ba may amee 10 000 jox la ko. Damaa yaakaar ne yow dañ laa waroon rend. Yow yaa moom sa suuf si, suuf si ci la ñuy liggéeyee, nga di ko nit ki dana lebal xaalis, nga di ko jox sa suuf si naan ko deel ci bay, fekk ma amee fay la. Yow suuf si foo ko teg bon? Yow da ngaa xamul suuf moo tax. Bay leen seen tool yi, dogle leen ko ngir Yàlla. Ñàkk barke ci li nekk nii mooy jaay tool yi, jaay bi dafa ëpp. Hectare 3000, ku ko jaay sa mbokk moo xam ne soo xoppee mu seete la, boo dee mu topp la, boo dee mu tëkk sa jabar, du la amal njëriñ. Ma ne waxuma ne doo téye xaalis tey de, waaye du la jëriñ boo lëgee.